Events.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo ya.
Bokki Sénégal, bokki amateur yi, Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, le numéro 1 de l'arène, moo fas yéene ñëwaat au devant de la scène ak journée bu doy waar, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, le Diato de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo ak Prince, xale bi xew ci jamono, yaakaari Pikine. Dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Albourakh yamul foofu, combat spécial ba, Mama Lamine moo cay jàkkaarloo ak Cheikh Super Diamono. Waaye beneen combat ba, Lay Pythagore mooy bëre ak Ndiaga Doole. Double Moteur war ci jàkkaarloo ak Baye Mandiaye. Albouri moo ciy bëre ak Dugar Pël. Siteu bu anti war ci jëflante ak Mathieu Préra. Jeex Jàmm moo ci daje ak Fils de Ben. Fils de Lirou war ci bëre ak Fils de Mbaye Gueye. Albarka Kayre mooy daje ak Boy Ndiaye. Teg jël war ci jàkkaarloo ak Balla 3. Waaye nag bés boobu, comme d'habitude, pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Rendez-vous le dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo lamb, muy les férus de la lutte et les amateurs, Albourakh Events mi ngi leen di réserver encore ay surprise de taille ci journée bu nar a neex, journée bu nar a rëy, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, Guédiawaye war a jàkkaarloo ak Prince bu Pikine ak combat ya ca coob. Albourakh ñëwati na, lamb ji riirati na.
Nun buda yoni bonga fanyona to ka jof kay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV, amaan mbégte ak contentement bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine, fekk si fi Alaaji Mbay, Alaaji Mbay Dogo. Boo nee Alaaji Mbay ne Alaaji Mbay bu Ama Baldé. Tey nag ñu fekk fii ci gétt gi muy jaay xar suñu koñ, ñu fekk suñu koñ. Su ma nee suñu koñ, fii koñ Kandji Production la, te Kandji Production mooy borom Pikine, mooy borom social bi. Ñu fekk fi Dogo nag muy jaay xar. Gétt gaa ngi nii. Démb nag fekkoon naa fi xar yu bari, mais xar yi daa mel ne wàññeeku na. Dama koy nuyu, bàyyi ko muy ñuy suivre ci Lutte TV ak ci canal 361. Dogo, maa lay bëgg baax di la siyaare.
Waaw, ñu ngi lay fay, Khadim Anta, di la gërëm, di la ñaanal, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg, di ñaanal sunu waajuru jigéen, yàlla ko yàlla xaare àjjana, sunu waajuru góor, yàlla ko fi yàlla bàyyi, di sant sunu sëriñ sëñ Aïssa Abo, di ñaanal Sénégal yëpp, yàlla fi jàmm yàgg. Waaw, di nuyu tamit Kandji Production mi nga wax léegi léegi, muy sunu xarit, di sunu wóllëre, di ku baax. Technopole bi man maa ko fi dalal, ndax bi mu fi ñëwee lépp lu mu fi construire ci sama loxo bi la ko tegoon. Waaw, terrain ba ba ca kaw a kaw a kaw. Waaw, ñu koy ñaanal, muy borom social, di ku baax. Waaw, ni ku baax la. Démb rek ñu ngi déggante. Waaw, di ñaanal Sénégal yëpp, di wax Sénégal yàlla fi jàmm yàgg.
Mais Dogo, ci loo nekk, gars yi gën na la gis, namm na la, ñu leen laaj ba xam Dogo daa bàyyi làmb wala da nga amatul jot, business moo la toog, moo la tënk ba mënatoo bëre, wala da ngaa bàyyi, da ngaa bëgg a bàyyi bëre.
Waaw, non, xam nga làmb moom, boo bëggee dégg-dégg, man yàgg naa ko bëgg a bàyyi sax, mais làmb moo ma bàyyiwul. Alaaj boo ko gisee rek sa xel day dem ci làmb. Comprendre nga? Loolu yàlla moo koy def. Comprendre nga? Waaw, di ñaanal Sénégal yëpp. Waaw, ñoom ñëpp am jàmm. Di wax ni làmb man maa ngi ci, mais promoteur yi bu ñu maasee complot ne ñoom duñu ma tëgg, loolu man mënu ma ci dara.
Non, non, kenn complot loolu.
Non, ñoo ma complot kay, ñoo ma complot, parce que promoteur yëpp samay xarit lañ. Bu ma toogee ay 2 ans, 3 ans mënu maa bëre, kooku seen faute la.
Fallou Ndiaye sa waay la.
Fallou Ndiaye sama copain la, sama gaayan keus la, lu fanaan ci man yendu ci moom.
Alburax say waay la.
Waaw, loolu kenn waxatu ko, Baye Ndiaye.
Makan.
Waaw, Makan sama waay la.
Mansour Ba.
Comprendre nga? Buzz mii.
Waaw. Waaw, Canada bi.
Waaw, mais tamit am na loo xamante ne nii ñoom ñoo ko war a xam-xam ne Canada lañ fa war a def, defaguñ ko fa ba léegi. Lambu Europe yi di am, liñ ci war a def, aar bi tubaab yi soxla, mu ngi ci Alaaji Mbay, comprendre nga?
Culture bi.
Waaw, mais loolu bu fekkee tamit mu ngi ci man, comprendre nga? Ñu war cee liggéey liggéey bu mucc ayib, dem bëree lamb international yooyu en Europe, def caaya, def jamput, yaa ngi dégg, takk ndigali, def tengaade, comprendre nga? Toj foofu, loolu am na fi. Mais bu fekkee nag ba léegi mënul sotti, kooku ci ñoom la.
Buzz, Buzz, Buzz Xavier, Alaaji Mbay mi, incha Allah prochaine journée bi Canada, Mbay Guy gi, Mbay Guy gi le 27 octobre su ma jubulee, Mbay Guy gi ak Bakary, Alaaji Mbay mi boole leen ko ci programme. Am na ñu mu fa mën a bëreel Canada, am na ay mbër yu fa nekk. Voilà, loolu bëgg naa ko. Alaaji Mbay Dogo day tuus lu neex, di def lu neex, te bu ñëwee nga xam ne bis bi macha Allah dina gën a neex. Kon Buzz mi ngi noonu.
Waaw, Buzz bàyyi naa lépp ci loxoom, parce que moom sama waay la boo xam ne dañuy déggante lu bare bari. Waaw, mu nekk ci ay réglage ak man yoo xamante ni am naa ci yaakaar.
Comprendre nga? Parce que dañ fee nekk rek tamit di foo, di kaf, di ree, parce que làmb lépp ci loolu lay mujj. Mbër yi ñoom ngay gis, ñoom ñëpp ay xarit lañ. Comprendre nga? Waaw, ut moonin la, business la. Waaw, pour dimbali sa njaboot, dimbali képp ku tax ci yow ak képp ku ci yaakaar ak képp ku ci xaj. Loolu rek la quoi. Waaw, ñun nag boobu ba léegi kenn dégguñ ci lu ñaaw, kenn dégguñ ci lu ñu ñàkk fayda, kenn dégguñ ci loo xamante ni lu ñuy xeebee la. C'est parce que sunu deret tollul noonu. Comprendre nga? Waaw, mais li bo nit bu nekkee ci liggéeyam, munul ñëw ci yow di la tàllal loxo wala mu lay ñaan wala mu yendu sa bureau, munoo koo jàppale lu dul ci liggéeyam. Waaw, loolu kese la quoi.
Nga nekk mbër ba pare nekk artiste, gis na la ci ay série, mais dafa mel ni série yi tamit dafa la xaw a tënk ba maanaam entraînement bi tamit demee wu fa noonu, ndax Alaaji tamit nag daanaa la gis nga ànd ak bay laa ci diin yeeg yooyu, mais loolu gëj naa koo gis.
Non, ba léegi maa ngi entraînement. Man entraînement bu làmb amatul woon, dara amatul sax, damay entraîner, parce que sport man dama ko bëgg. Comprendre nga? Man rek damay dem géej, man rek damay dem diin. Waaw, man rek damay ànd dem ci àll bi, dund, féexal sama xol, dund li nga xamante ne man sama passion la. Yaa ngi dégg? Waaw, sport moom dafa bokk ci man quoi. Waaw, may nuyu waale Bayla, sama xarit, sama doomu nday, di nuyu elu sama zimo Malick. Yaa ngi dégg? Malick Wade, du ñu ngaaka Mortala, di nuyu képp koo xamante ne maa ngi nekk ak moom di liggéey. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mais est-ce que beneen bi tamit xaw laa tënk, mais mooy beneen série boobu ngay def noonu, est-ce que tënkuloo tamit noonu? Te loolu tamit contrat la.
Mais série boobu jeex na. Série boobu, maison production bu mag bi nga xam ne mooy Even Prod ñoo ko réalisé. Sentir ma ci gis ni man war naa cee am lu place boo xam ne war naa ko mën a occuper, ñu woo ma ci, ma liggéey ci. Mais loolu yàqul dara, loolu yàqul dara, parce que ñoom maison la boo xamante ne nii bu ñu gisee li nga xamante ne mën nga ko, ñoom dañ la koy yéene, dañuy bëgg nga ñëw marqué fa sa empreinte, toj foofu noonu. Te yaakaar naa ne dugg nañ ci bisimilah, génn nañ ci alhamdulilah, di xaar yeneen maison yëpp ñu ñëw contacter ñu, ñu liggéey ak ñoom.
Ku ne Alaaji Mbay ne Ama Baldé, ndax bu ne Alaaji Mbay daan Alaaji Mbay bu Ama Baldé. Ama Baldé depuis boobu léegi làmb namm ko, gis ñu Ama Baldé. Ama Baldé ñu naan ñëw naak ñëwut ak ñëw na, ñëw na. En tout cas version yi bari na lool ci Ama Baldé. Yow mi nga xam ne jege nga ko, doomu ndeyam di xaritam, Ama Baldé ci lan la nekk?
Waaw, Ama Baldé mu ngi Maroc ba léegi nii, ñu ngi koy xaar, làmb ñu ngi koy xaar. Ama Baldé moom kaawam ni ko ñi ko jege di xaaree, noonu la ko monde bi di xaaree. Comprendre nga? Waaw, di ko xaar parce que dafa bokk ci làmb. Dafa am porte yu bari yoo xamante ne nii moom moo ko tëj ci làmb instant yi nii, te bu ñëwee dina ubbeeku. Ñu koy ñaanal mu ñëw eggali carrière am ci jàmm.
Yéen a ngi déggante?
Non, Ama gëj nañ déggante nag. Waaw, gëj nañ déggante, mais mu ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm, te sama waay la quoi.
Mais lan nga koy wax comme ça ak loolu wax? Dégg naa dafa am ak problème mu yoon, affaire yooyu noonu, pour mu mën a ñëw mën a bokkaat ci làmb ji, ndax Ama su Reug Reug mi ngi fi woon, mook Siteu, coow li bari woon na fi. Champion bu toll ni Ama Baldé, Pikine di xaar, làmb namm ko, mu toog bitim réew rek tamit, est-ce que loolu
Waaw, mooy li ma lay wax, dama ne la moom dafa toll, dafa nekk ci làmb foo xamante ne nii, maanaam làmb ji fi mu nekk nii moom moo ko tëj. Su ma ne la moom moo ko tëj, mooy moom bu ñëwoon am combat rek làmb day ubbeeku, parce que mbër la boo xamante ne sénégalais yi dañ koo bëgg, ñu dul sénégalais yi dañ koo bëgg. Comprendre nga? Waaw, kon tey jii xëy na tamit ci li mu jugee ba Yàlla dogal mu génn fii dem bitim réew, loolu moo des ay réglage rek, mais bu paree yaakaar naa ne dina ñëw, parce que làmb mooy liggéeyam.
Moom pare dina ñëw, mais jafe-jafe tamit am na digganteem ak yoon.
Waaw, jafe-jafe am na ci digganteem ak yoon, mais loolu ñi ci war a nekk ñu ngi ciy nekk, ñi ci war a nekk ñu ngi ciy nekk. Te yoon tamit, wax dëgg Yàlla, ñoom yoon Ama Baldé lañ fi nekkal, Ama Baldé yoon la fi nekkal. Comprendre nga? Ñoom ñaar ñëpp kenn mënul dem bàyyi sa morom, te mu nekk doomu dëkk bi, nekk doomu Sénégal. Yaakaar naa ni nekk foofu noonu lijjanti ko, ñëw fii lijjanti ko moo ko gën quoi.
Kon togg bi amul njariñ foofu, mu ñëw fii lijjanti li ñu lijjanti mu jeex.
Non, man su ma sañoon moom mu ñëw fii lijjanti ko moo gën, parce que man su ma sañoon dem bi sax du woon yoon. Waaw, daa waroon lijjanti li nga xamante ne moom ak yoon ba mu féete boor, mu dem liggéey li nga xamante ne mooy kàttanam ak wér-gu-yaramam, waaw.
Léegi nag da ngeen am bis bu mag, mu ni le 7 juin, Reug Reug ak Boy Niang, muy doomu Pikine ak doomu Thiaroye, combat bu boo xam ne ni jàpp nga ko, jàppaat ko, jàpp ko. Bii yoon nag Reug Reug dem na MMA, am na lu mu fa def, ñi koy encouragé, mais fii bu fi ñëwee que le maire gagne lay wax. Diggante Reug Reug Boy Niang le 7 juin, waa Pikine fi ngeen toll ci combat boobu?
Waaw, pour commencer ñu ngi masawu Reug Reug ci li mu jot a jóge, parce que loolu buy dem di ko xeexee da koy porter pour drapeau Sénégal yëpp lay yóbbaale. Waaw, Yàlla dogal na mu ñàkk loolu noonu, ñu ngi koy encouragé di ko wax ni xam nga bu fa amaatee foofu combat foofu, Yàlla na ko fa Yàlla may ndam foofu. Fii mook Boy Niang, Yàlla na ko Boy Niang duma daan ko, parce que tamit làmb logique bi mooy Boy Niang duma Reug Reug daan ko, loolu mooy logique gu làmb. Ah si.
C'est logique yow.
Waaw, loolu mooy logique sax, loolu mooy logique.
C'est logique.
Waaw, parce que Boy Niang produit la boo xamante ne nii làmb da ko soxla, Reug Reug làmb da ko soxla, mais Reug Reug toog na ay at bëriwul ci làmb te teewul xawul méchant.
2023.
Waaw, xawul doy waar. Mais Boy Niang bu toogee un an bëriwul day garaaw. Boy Niang la làmb gën a soxla. Si.
Champion du monde.
Non, Boy Niang la làmb gën a soxla.
Reug Reug champion du monde.
Te naa la wax dara de. Man Boy Niang bu ma déggalee combat moog Reug Reug mooy gën a yomb ci ay combat am.
Bu la déggalee ci naka?
Waa kay, parce que Boy Niang am na arrêt droite boo xamante ne nii, incha Allahu rabbi, buñ ko bàyyee xelam rek mu joué ak Reug Reug li mu bëgg a joué ak moom. Waaw, combat boobu Boy Niang buñ ci paree ñëpp dinañ kontaan ci moom.
Mais Reug Reug technicien la, mën a bëre la def, day bëre ci loxo, bu jekkee day bëre, bu jekkee day bëre.
Waaw, Reug Reug day bëre, mais bëre dóor Reug Reug da ciy bëre aveuglement. Bëre dóor Reug Reug li mu ciy perte ndax dóor yi dafa bari quoi. Xam nga Reug Reug combat mook Sa Thiès bu dul woon bëre dóor day daan Sa Thiès. Si.
Mais nag musul dem ardo de, musuñu ko dóor mu daanu.
Waaw, mais mosuñu koo dóor mu daanu, mais day paniquer ci biir bëre dóor. Da ciy am ay problème yoo xamante ne ni adversaire bi da koy xam. Bu exploité loolu teg teg tegaat, li mu bëgg mën na koo am.
Mais Reug Reug nee na Boy Niang benn loxo lay xeexee.
Waaw, benn loxo boobu muy xeexee moo baax. Reug Reug tey jii moo ko doon analyser ay combat am, Boy Niang arrangé wu ko ci làmb, Lac de Guiers 2 arrangé wu ko ci làmb. Si Reug Reug Balla Gaye ko arrangé ak Sa Thiès bii daan ko. Comprendre nga? Ak mbër yi nga xamante ne nii maanaam dañuy ñëw aveuglement, képp ku am recul am arrêt bu wóor, Reug Reug arrangé woo Reug Reug ci làmb.
Mais bu ñu dawee jàppante sëqante gëño nag.
Waaw, déggoo ma la, recul laa wax. Képp ku am recul am arrêt, moo xam arrêt droite la wala arrêt gauche la, freinage arrangé woo Reug Reug.
Freinage boobu amul laa ñu daw sëqante gëño jàppante, Reug Reug bu ñëwee jàpp.
Parce que loolu combat bi mu mujjee bëri rek da koy wane. Reug Reug c'est un grand champion, kenn mënu ko minimiser, li mu def ci làmb dafa bari. Mais combat bi rek da koy wane. Tey jii ki mu doon xeexal tubaab boobu da ko dugal ci benn cirque. Maanaam xeex ak moom ba du tànc ko ci benn cirque. Reug Reug day génn ci cirque boobu noonu pour ñoom ñaar ñu mën a xeex kon ne xeex.
Kon da ngaa bëgg tubaab bi dafa feeñal Reug Reug, dafa feeñal ay faay Reug Reug.
Non, dama ne la intelligemment de expérience, Reug Reug ci boppam warul taxaw foofu noonu mu taxaw ba jël fa kaawoo. Loolu xeexkat dëgg da koy bañ. Loolu livre xeex loolu amu ci. Maanaam nekk ci benn coin ba jël fa gauche appel, jël fa droite kaawo, loolu munul nekk.
Mais nag yaa ngi boole ñaar sport yoo xam ne dafa différent, lee ak lii bokkul.
Waaw, lee ak lii bokkul, mais tey ji différence bi bariwul. Différence bi bariwul. Dañ ne la xeex boo ñëwee ba fa nga xam da nga faa tënkoo, da ngay génn ci sang boobu, maanaam génnal foofu. Maanaam génnal foofu li daan Modou Lo ci Sa Thiès. Maanaam dañoo xeex Modou Lo taxaw fi mu taxaw. Bu génnoon foofu rek Sa Thiès bu ñëwee du ko fekk, dañuy bëriwaat.
Alaaji Mbay bërekat bi mooy wax wala Alaaji Mbay en tant que doomu Pikine mooy wax wala Alaaji Mbay?
Non, analyser, parce que làmb laa gëm ni wërsëg la, kenn mënu fi dara. Képp kuy bëri fii cuune nga. Làmb laa gëm ni wërsëg nga, parce que bu doon aay rek maay nekk roi des arènes. Lu garaaw laa lay wax.
Yow moom mënoo nekk roi des arènes.
Dama ne bu doon aay laa wax, bu doon aay. Waaw, bu doon aay aay aay. Xam affaire yi mën ko, affaire yooyu tenir ko. A B C D bëre tëpp na ma rëfala dëbb, bu doon loolu maay nekk roi des arènes. Mais làmb laa lay wax ni sens la. Waaw.
Mais le 7 juin Pikine di ko waaj nag, mu nekk combat boo xam ne défaite interdit ci Boy Niang, ndax Ama Baldé dafa daanu yàggul dara, Eumeu Sène barki démb la ko Ada Fass daan. Kon Boy Niang jiwaat ci bis bu takkusaan bu mag, mais ki mu dajal nag Reug Reug, oh, moo doon Papa Kane.
Waaw, non, Reug Reug champion la, déggoo li ma la wax. Reug Reug champion la loolu.
Waaye mbër la woon.
Kenn du bañ loolu.
Daa doon mbër gi.
Kenn du bañ loolu. Mais booy xool ay mbokki mbër, boo nee Reug Reug ay mbokkam mbër lañ, doo génnee Boy Niang.
Boy Niang papaam dëggool mbër la.
Waaw, def fi lu nekk ci làmb. Waaw, kon nag làmb jooju noonu làmb la joo xamante ni calcul bu bëri lay laaj. Mais avantage bi Boy Niang buñ ko bàyyee benn mag topp ko, perturbé ko, sonal ko ci ay wax, war na mën a daan Reug Reug facilement ñibbi.
Ah, ñu bañ ko perturbé, conseil yi bari.
Non, bañ koo sonal rek, nañ bàyyi Boy Niang li mu jàng Jacques Sirat xaw ma Isen Faraat mu ñëw won ñu ko quoi. Parce que Boy Niang am capable na loolu.
Combat bi mën na am xeex kon.
Non, dégg nga, combat bi ci xeex la war a commencé.
Mais ci bëre la war a jeexee.
Ci bëre lay jeexee. Waaw.
Combat bi ci xeex lay commencé, mais ci bëre lay jeexee.
Waaw, pare xeex bi arrangé Boy Niang trop nag.
Mais Reug Reug tamit xeexkat la.
Non, xeex bi ba Boy Niang laa, xeex bi bu mu ci yàqamti dara.
Benn benn.
Bu mu ci yàqamti dara.
Na ko koos kon.
Non, loolu mooy yoon. Lu garaaw laa lay wax.
Kon li nga bëgg wax mooy Reug Reug amul chance ci combat bi nga bëgg wax.
Non, Reug Reug am na chance ci combat bi. Reug Reug mbër la. Kenn mënu koo minimiser. Champion la. Reug Reug amul defet yu kenn daanu ko fi presque. Comprendre nga? Waaw, mais Boy Niang laa la wax ni xam nga dafa am ay mbër yoo xamante ni seeni bëre day juwaat loo. Boy Niang dafa am avantage yu bari yu bari yu mu am ci kaw Reug Reug yoo xam ne Reug Reug amu ko ci moom.
Am na avantage ci kaw Boy Niang.
Si mooy li ñu wax, xaman yaa may wax li may wax, maa la koy wax, nga ma koy waxaat, ñu koy waxante waat. Waaw, Reug Reug laa la wax ni champion la, mais Boy Niang ci kaw bëre dóor ñoom ñaar, bu fekkoon bëre simple la, Reug Reug moo yëpp awee avantage parce que da koy ñooxu te Boy Niang du ko dóor. Mais bu dee bëre dóor, Boy Niang moo ci avantage bu ñu ko bàyyee calcul mu bañ a yàqam ci dara.
Dégg naa la.
Waaw, loolu laa la wax. Ok, noonu la.
Léegi xar yi nag maanaam foo toll ci?
Waaw, xar yi ñu ngi ci, xar yi ñu ngi ci, ñu ngi jaay xar yu abordable, xar yoo xam ne hamburger la ñuy lekk, shawarma, xar yoo xamante ni ku ci nekk salle de bain ngay sangoo, am nañ seeni serviette bopp. Xar yoo xam duñ dugg ci waxu jàmbur, seen yoon nekkul ci yëfu jàmbur. Xar yoo xamante ni duñu faat waxtu, xam nañ penku bi. Xar yoo xam ne bis boo demee sax ba war a wax allahu akbar pour rey leen, duñu la sonal parce que ñoom dañuy xam ne fii nga war a jiital, fii mooy penku. Di ci woo ñëpp ñu ñëw, di ci woo Mouhamed Dieng bu baax a baax a baax parce que kooku li muy def ci réew mi dañ ko war a fisal.
1xBet.
Non, Mouhamed Dieng 1xBet, kooku day jël ñu feebar di leen yóbbu ñuy faju. Yaa ngi dégg, di ci daj ay coono. Réew mi dafa jot pour ñi nga xamante ne dañuy def lu baax, bonne volonté yi ñu wax ci loolu parce que nit ku baax la, parce que képp ku mu fi yóbbu nga faju. Est-ce que yaa ngi dégg, xamu la, xamul say mbokk, da koy defar te Yàlla tax. Te ñun soxla woon nañ loolu, ay doomu sénégalais lañ. Mouhamed Dieng lépp lu muy def ci réew mi loolu dañ ko rafetlu parce que nit ku baax la, ba pare di doom banlieue bi, di suñu fierté tamit. Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm Papis, di gërëm àdduna yëpp, ah, di gërëm Tafa Naar sama papa, di gërëm Ifra bu baax a baax, Del Piero Mortala duñu ngaaka coo, maa ngi leen di gërëm, di gërëm Malick Wade comme ni ma ko waxee, di gërëm àdduna yëpp, ah. Waaw, di wax Yàlla nañ dugg ci tabaski bi ak jàmm, génn ci ak jàmm. Waaw. Waaw, mais Modou Anta, Xaadim Anta, naa la wax dara. Tabaski bii ku jënd sulu fii xar def nga erreur bu mag. Waaw, nañ ñëw jënd ci xar yi nga xam ne 100 francs këriñ da koy togg. Xar yi duñ jël sa diwlin yëpp, jarul poobar bu bari, dañuy poobar seen bopp ndax ay xaru géwél lañ. Di gërëm aussi Thierno Ndom Ba, waaw, sunu grand, sunu xarit. Di gërëm Ousin Ndom, Pape Mor, di gërëm famille yëpp, Thierno Ndom Ba, di gërëm Tafa Ba. Waaw, ñoom sunuy féete lañu. Waaw, di nekk mu nekk nit ku baax koo xamante ne nii lépp lu ñu nekk mu nekk ci. Di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Tap Tap Send nag bëgg naa ñu boole ci am.
Waaw, mais loolu mooy yoon, moo tax Tap Tap Send kenn xamagu ko. Am na loo xamante ne boo koy def Sénégal boole woo ci Alaaji Mbay kenn du ko xam.
Ndeene ñëwal gaaw.
Mais nee na il est temps Tap Tap Send Toldo. Ambassadeur, ah. Nañ waxante dëgg. Tap Tap Send ma yëngal réew mi, Sénégal jëm kanam. Jugal dem tëbal.
Kontaan naa ci moom Pape Bouba, Alaaji Mbay Dogo, ndeysaan, doomu yaay Ama Baldé, ngeen xam ko moom bu waxee mu neex su di jàmm, di nit koo xam ne jàmbaar la nag, nit koo xam ne du wax lu ñaaw. Di sant Pape Bouba ak Biram, ñoom laa àndaloon tey, di ñaan tabaski bi ñu dugg Yàlla na ci Yàlla dugal jàmm, jeex ci alhamdulilah, ñu dugg ci ak bismillah, jeex alhamdulilah rabbil alamin. Kon
Albourakh Events.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendoya.
Bokki Sénégal, bokki amateur yi, Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, le numéro 1 de l'arène, moo fas yéene ñëwaat au devant de la scène ak journée bu doy waar, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, le Diato de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo ak Prince, xale bi xew ci jamono, yaakaari Pikine. Dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Albourakh yamul foofu, combat spécial ba Mama Lamine moo cay jàkkaarloo ak Cheikh Super Diamono. Waaye beneen combat ba, Lay Pythagore mooy bëre ak Ndiaga Doole. Double Moteur war ci jàkkaarloo ak Baye Mandiaye. Albouri moo ciy bëre ak Dugar Pël. Siteu bu anti war ci jëflante ak Mathieu Préra. Jeex Jàmm moo ci daje ak Fils de Ben. Fils de Lirou war ci bëre ak Fils de Mbaye Gueye. Albarka Kayre mooy daje ak Boy Ndiaye. Teg jël war ci jàkkaarloo ak Balla 3. Waaye nag bés boobu, comme d'habitude, pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Rendez-vous le dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo lamb, muy les férus de la lutte et les amateurs, Albourakh Events mi ngi leen di réserver encore ay surprise de taille ci journée bu nar a neex, journée bu nar a rëy, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, Guédiawaye war a jàkkaarloo ak Prince bu Pikine ak combat ya ca coob. Albourakh ñëwati na, lamb ji riirati na.
Nuun buda yoni bonga fañona to ka jof kay.